Maa ngi jàngi.
Waaw, demal te ñëwaat, maa ngi lay xaar. Gis nga ni damay defar, damay waaj a dem marché. Demal léegi nga ñëwaat, nga jàppale ma, dégg nga?
Waaw, maa ngi ñëw léegi, exercice rek laay def.
Waaw, dawal nga tuuti te gaaw.
Sénégal, man damaa mujjee tiit sax.
Pa.
Waaw.
Maa ngi jàngi.
Fan ngay jàng?
Suñ sama kër xarit bi fii nii, sori ki fi ñëw chaque jour.
Ki fi ñëw noonu te muy sol lu bon?
Ay pa tamit, kooku daay sol lu bon.
Kooku tere naa la ko ba sonn.
Waaw, dañuy def exercice rek.
Waa léegi demal nga ñëw, bul yàgg de, soo ñëwee nga jàppale sa yaay ci togg bi.
Léegi rek ma ñëw.
Waaw. Xam nga ne mbas mi moo tax mënu ma dem fenn, bilaay walaay.
Nijaay.
Waaw.
Ci loo nekk?
Ça va nii, maa ngi sant.
Ku ma tàggu na la.
Waa neen daa def exercice kër xaritam, xaw ma loolu la wax.
Waaw, xaalis si dépasse bi. Damay dem marché, damay nduggi.
Marché léegi nii?
Waaw.
Fii dara desu fi, dara dara dara.
Ah nijaay, moom fii moom dara desu fi, dara dara dara, lekkuñ dara.
Ah man de maa ngi nii yoruma dara, sama poos mu ngi nii fii.
Ah Nijaay, lu yoruma dara bu ba tey sama moromu jigéen yëpp di dem di nduggi di togg di yàq. Ah nijaay, jox ma dépense bi yow tamit, nga bàyyi li ngay def nii.
Loolu yëpp d'accord naa, danga may muñal rek, muñal ma fan yi, xam nga ne mbas bi mu commencé ba léegi liggéeyu ma.
Déedéet nijaay, man loolu moom mënuma ko muñ. Luy mbas mi, mbas mi, mbas mi, bu ngeen ko toppee kenn du dem.
Ah.
Jox ma xaalis dépense bi, damay dem.
Nan la ñuy def? Loolu la ñu wax te du moo tax dema ko fenn.
Nijaay, damay dem, jox ma xaalis dépense bi, dama yàkkamti.
Man yoruma. Léegi xam nga nu ñuy def? Léegi da ngay dem tibb si ceeb bi, des na fi teddu.
Ceeb des na kay, am na diwlin, am na.
Ah man kay waxuma diwlin, da ngay dem tibb si ceeb bi nga def sombi gerte.
Nijaay, yow yàq nga ma de. Sombi gerte nga may togg loo man?
Waa lan la sombi gerte te dañ koy lekk.
Gis nga yow nijaay, xam nga lan laa bëgg nag, yaa ngi bëgg a dépassé. Damay jël sama njaboot ñu dem toog sama kër yaay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gis nga nijaay, am na loo xamante ne du ma ko accepté.
Déglu ma, da ngay wax ak man dànk, da ngay wax ak man dànk.
Ñëw taxaw jox ma xaalis dépense bi, nga naan ma ay sombi. Sombi dinaa ko togg yegg ko.
Yow bi muy neex ma lay jox fi ngay def ginaar. Ah léegi tey nga tey aw ma xaalis, loo tax nga may tëltëlee nii?
Nijaay, jox ma xaalis bi, damay dem. Nga jox ma wala nga ñàkk maa jox, lijjanti ma ko, jox ma, damay dem.
Léegi man yoruma, léegi yoruma, léegi lan la?
Di ma jox xaalis bi ma mbala ci naa.
Demal nga togg Demal nga togg sombi gerte.
Topp mbas mi, mbas mi, mbas mi ba kañ? Mbas mi ba kañ laa leen di laaj? Mbas mi ba kañ?
Demal nga togg sombi gerte balaa kii di ñëw nga jox ko mu añ. Day goon.
Ana bébé? Ci biir. Merci. Si commencé na.
Waa Jang.
Ça va?
Jang, namm naa la de.
Bilaay maa la raw.
Si yoo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yow la yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Namm naa la de.
Bilaay maa la raw.
Dangaa jàng si?
Damaa jàng si di.
Toogal. Yaa ngi waajal examen?
Waaw, may ñëw sànq sama papa di ma tere.
Lu tax mu
ne ma ay coronavirus bi lii laa.
Ah lu tax yow solo sa masque sax?
Dama ko fàtte woon tamit.
Yaa ngi ñëw de, si yoon bi nga jógee, baax na rek. Yaa ngi waajal examen?
Ay yow, maa ngi koy waajal.
Waaye xalaat nga Ne dinañ jàng?
Moom laa xalaat.
Ma de damaa tiit man.
Est-ce que dinañ dem tamit?
Moo ma jaaxal de. Maa ngi di dóor mat de sama bête noire. Damaa tiit.
Mat waxuma si dara.
Man ak yow bokk feebar. Man daal may dem français bi rek yaa ma gën a xam.
Billaay.
Mais yaa ngi si jàmm rek?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi nag, namm naa la.
Billaay maa la raw.
Virus bi lëmbe na àdduna, xanaa yow gisoo fi lépp a taxaw, dara doxul, mu ngi rey, nañu moytu waa ñuy wax di wax. Virus bi lëmbe na àdduna, xanaa yow gisoo.
Sama xarit la waaye.
Tur bi naka la?
Ndeye Kumba.
Waaw Kumba. Na nga def? Tur bi nu mu tudd?
Aïcha.
Aïcha, nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi si Waaw, ñoo Waaw kay.
Maa ngi góorgóorlu si Ababacar. Moo fi sës de, moo fi sës de. Jàmm rek. Waaw kon baa ngi ne ngeen bés yi.
Waaw, d'accord.
Ok. Oh, dëkk bi tàng na nag. Tàng na, dafa tàng sos. Bilaay, surtout corona bi nii.
Am na lu ma la fàttee wax. Sama papa de ak sama yaay sànq dama leen bàyyi ñoo ngi doon wax di xuloo ay affaire dépense billaay yow.
Tey lañ jote affaire dépense.
Dépense te xam nga lii réew mi fu mu toll ins bii nii. Dañoo dagg liggéey.
Moom kay.
Billaay yow.
Xuloo taw.
Billaay yow.
Ay yow.
Gis nga
Mais sa yaay moo ko war a comprendre tamit, xam ne liggéey amul.
Xam nga rek tamit bu sama yaay day bañ nit ñi bu liyu noonu nit ñi nekk di wax ci deram bi yooyu moo tax.
Non, même bu dul dara sax, comme ça yéen sa papa su manqué tey dépense, yéen mun ngeen ko lii nii gérer ba waa dëkk bi ñu leen xamal dara, mais warul woon nekk si biir dëkk bi di xuloo loolu tamit. War ngeen koo jomm nag.
Loolu dëgg la de Dëgg la moom, suñu réputation mooy yàqu rek.
Moom kay Yàlla baax na, xëy na seytaane la woon rek, seytaane moom fu mu dugg Yàlla baax.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Loolu nag yaa war a góorgóorlu génnee si situation bi nekk dégg nga.
Waaw.
Sama xarit la nag defal loolu.
Xam naa loolu, yow loo ma wax rek loolu laay def, moo tax ma ñëw wax la ko.
Ay gaañ lañ nag.
Waaw, doom nga baal ma su sànq peut-être bu ma déggee sa wax da nga ne sa waa da nga xuloo, sa yaay da nga xuloo ak sa papa ba mu am.
Waaw.
Ah, si ma bañ a si li ma gis a dégg loolu moom ñaaw la moom, ndaxte dëkk ak dëkk fu mu toll nii corona bi moo tax ba yenn décisions yi moom mënu fi nekk. Mais loolu nag après naa si taxaw nag, naa taxaw bu baax pour sa yaay ak sa papa mën a jubóo bu baax, incha Allah.
Incha Allah, maa ngi nii di dem sax.
Ah waaw.
Dangay dem.
Kon waaw, kon xam ñu àndaal sa benn yoon.
Waaw, maa ngi dem.
Jàng.
Waaw, ba suba.
Incha Allah, xam nga.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Maa ngi si kanam bi.
D'accord.
Waaw, ba suba dégg.
Ba suba.
Ba suba dinaa ñëwaat.
Mais xoolal li ma la wax, nañ si bàyyi xel dégg nga.
Waaw, bul wax dara, ñoo far. Waaw.
Maa fi xaaral waay.
Maa ngi ñëw.
Kaay wuyu si ma.
Naam nijaay.
Dina baa nga ñëw toog. Fatou, ki nga fekk fi doo ko nuyu.
Ah, sëñ bi, ça va?
Maa ngi Maa ngi ci jàmm.
Si loo nekk? Sant bi?
Ndaw ndaw.
Ndaw ndaw.
Sant bi?
Ndaw. Fall.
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 Ba naka waa kër gi?
Ñu ngi fa.
Ñu ci jàmm.
Ñu ci jàmm.
Alhamdulilah. Ah, tey sama tànk doxu jàmm la parce que dama dégg yow sa doom bu jigéen bi nee nga ñaar da ngeen am problème. Loolu laa waroon xam nag, ma xam ni dëkk bi dafa dëgër nag. Bu fekkee sa borom kër dafa ne amul dépense, loolu waroon nga ko jox pour nga mën a dundal sa doom, nga xam ne dafa am lu tax. Même man sama kër fee sax des fois day laasal, mais ñu ngi góorgóorlu, alhamdulilah, ñu ngi góorgóorlu. Su ma sañoon daal ngeen jubóo, xam ne àdduna am solo. Waaw, ku rek laa bëgg lu mën a sama tànk daal. Waaw kay, aca waa Fall. Waaw, su ma sañoon daal ngeen jubóo ndax moo fi gën pour ñu mën a nekk. Waaw, xam naa kon daa mën a dem comme que timis mu jot baa ngi dem. Waaw, xam naa kon.
Waaw, dinañ déggante.
Waaw, puisque Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
J'espère que ne li mu wax fii yëpp dégg nga ko.
Nijaay, dégg naa lépp, dégg naa lépp. Waaw, Yàlla baax na, dégg naa ko.
Damaa bëgg rek nga may muñal ndax bi muy neex ma lay jox ngay dem marché nga may toggal. Ah, tey nag bu ma ñàkk moom bëgg ma toroxal sama digg nawle.
Waaw, baax na, naa ci bàyyi xel. Jërëjëf nijaay. Waaw, baax na, guddal fan la ci yow.
Ngeen takk masque, yéen da ngeen di sonal seen bopp rek. Da ngeen di sonal seen bopp.
Yéen. Su ma demee takk masque.
Ah, man de dama Ah, man de ku yaakaar ma takkal masque.
Masque si yéen.
Ah, tàngoor bi nga takk masque def
Waaye noppi leen.
Corona rek naa leen
Kan moo comprendre li sama mag bi?
Ah, man de comprendre ma dara. Li kay doo comprendre. Doo mën a comprendre dara moom takk masque yi na ngeen takkee masque.
Man de dégg naa si racine de cas, racine carrée de cas.
Man de dégg ma dara dara laa dégg.
Affaire bi de bàyyi mooy loolu quoi.
Sax dégg naa ko.
Moom du xanaa noo jàng di takk masque.
Waaw, moo gën di fagaru gën faju. Ni ñuy def. Kaa leen ma wax leen nag benn affaire. Gis ngeen, xam ngeen ne feebar bi metti na trop, nit ñi dund ko. Ku ko dund rek dafa fekk ne da ko deful sa xel daal. Te ñun ay jeunes lañu tamit. Bu ñu jàng bi tamit.
Nu affaire bi di demee après?
Ah, ñu jëm ko gérer rek ñun góor ñi daal.
Non, jéem a gérer comme nag yéen bu ngeen ko gérer wu ci école bi, après fu ngeen koy gérer? Ndaxte Liggéey yëpp a saturé.
Ngeen dem mbindaani ji rek. Ah, ngeen dem mbindaani ji daal.
Koo dugg, koo ñëw si këram ne ko mbindaan laay wax, du la lii du la jël, ndax ins bi ñu toll nii.
Kenn wóoluwul kenn.
Kenn wóoluwul kenn, moo ngi noonu donc.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Donc nañu basé wu suñu lii jàng bi te ñu li lu ñu wax nii ñu koy suivre, dinañ si jëlee lu bëri ak lu bëri. Àdduna bee demee noonu. Xam nga.
Waaw, man moom xel.